Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Vidéo bii may bëgg a teg nii, wallahi yàgg na ba ma koy bëgg a teg pour indi leeral yi nga xamante ne Cheikh Ahmad Khalil Lo, nga xamante ni am na doctorat ci wàllum xadis, def na ko ci vidéo bi. Ki ci wax moom mooy Abdoul Ahad Sané. Abdoul Ahad Sané, def naa ñu bari xam nañ ko te mu nekk murit léegi. Moom moo ciy wax di jéem a daganal jàngal néew sortu Yaasin, ginnaaw débat bi mu defoon ak Mansour Samb fee ci DTV. Dama gis nag ay murit yu baree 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 bare bare di ndamoo vidéo bi, mel ni loo xamante ne daal ñoom ngañaay la ci ñoom, te fekk ne yow li nekkul ngañaay ci ñoom. Nañu teg Abdoul Ahad Sané, suñu paree ñu ñëw teg Cheikh Ahmad Khalil Lo xafidahullah, nga xamante ne mooy doomu Cheikh Ibrahim Khalil Lo bu mu tuddee docteur Mouhamed Ahmad Lo, mu am doctorat ci wàllum xadis. Ngeen déglu nan la dirasa wala nan la jàngale xadis yi nga xamante ni moom moo ñëw ci wàllum jàngal néew surtu Yaasin. Barakallah fikum.
Buy wax ni Buy wax ni benn xadis mbir rek, bu fekkee mbokk mi gis na ko, na ma ko indil ni ma xadis bi wér na te day wax ni ku dee nañ ko jàngal Yaasin, nañ ko jàngal lii, nañ ko jàngal lii.
Mbokk yi, Gis ngeen murit boobu nen day ndamu noonu de.
Jërëjëf Cheikh Mansour.
Li may jëkkee léegi mu jeex mooy ci xadis bi mu wax ni suratu Yaasin jàngal ko néew, amul benn xadis bu ci wér. Xam nga naf yu la boo xam ni naf yu mutlaq te càmbaruloo mbir mi ci anam yoo xam ni li may wax rek, kullu naa muqallid. Amaana taxaw na ci borom xam-xam bu ne wérul, amul benn tarix bu ci wér, waaye ma indil ko benn tarixa boo xam ni Ahmad moo ko solo ak Abu Daawud ak Nasaa'i wa lafzu lin Nasaa'i wa Ibnu Maaja, ñu jële ko an Maaqil ibni Yasaar anna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam qaala: qalbul qur'ani Yaasin, laa yaqra'uha rajulun yuridu llaha wa daar al axirata illa gufira lah, iqra'uha ala mawtaakum. Saxaxahu Ibnu Hibbaan wal Xaakim. Loolu xanaa Ibnu Hibbaan ñi téere mooy ñeenteelu téere min kutubi saxiix.
Te wéral na ko.
Wéral na ko, Xaakim tamit wéral na ko. Beneen bi mooy Shawkaan yi tamit dolli na ci ni xadis bi wér na, inna laf xadis bi wér na, mu teg ci it ni anna lafz al mawta xaqiqatun fi man maat, ku dee ba pare la ñuy jàngal suratu Yaasin. Kon xadis bi wér na, wér na. Avant xam nga toujours suñu problème mooy ni dañuy sukkandiku ci Albani rahimahullah wala sukkandiku ci yeneen borom, mais xadis mbir la moo xam ni dafa compliqué. Da ngay gis xadis boo xam ni dafa daifoon bu yàgg bittifaaqil ulama, am borom xam-xam ci jamono ji yu fexe ba dugalaat ko ci néegu saxiix. Am xadis yoo xam ni dafa wéroon bittifaaqil ulama, am borom xam-xam ci jamono ji yu ñëwaat delloo jaarale ko ci palanteer bi, indiwaat ko ci néegu bàyyi.
Ràggal ko.
Ràggal ko. Kon yooyu il faut ñu ciy bàyyi xel, il faut.
Waaw, léegi mbokk yi, xam naa pour vidéo bañ a gudd, léegi déglu nañ ko. Nee na boroom xam-xam yi dañuy jékki-jékki daayifal benn xadis, ñu jékki-jékki indiwaat ko, wala ñu wéral benn xadis, ñu jékki-jékki daayifal ko. Loolu boroom xam-xam yi ñoo koy def, c'est parce que seen xam-xam moom moo toll foofu. Moo tax nag yow nga waroon na noppi ci mbirum xadis comme yow jàngoo ko. Léegi nañ déglu ki nga xamante ne moom moo ko jàng, mooy docteur Ahmad Khalil Lo, nga xamante ne am na ci doctorat, mu leeral ci ñun ñëpp ñu jëriñu.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Ginnaaw loolu mbokk yi, dañuy ñëw rek leeral masala bi nga xam ne moo jëm ci jàng alquran ci biiri armeel, wala bu ñuy denc néew ñu koy jàngal alquranul karim. Masala la moo xam ne masala mu yàgg la, am na ay texte yoo xam ne moo ci ñëw. Day baax nag ñu gaaral texte yooyu.
Ak jàngat ko ci jàngatum xadis, ndax texte yi wér na, buñ ko càmbaree wér na wala wérut. Am na yu ca nekk ci càllale ya loo xam ne dana tax ñu delloo xadis ya wala dara nekku ca, ndax masala bu mën ci doon lay sukkandikukaay ya, boo koy jàngat sukkandikukaay yooyu ngay jël teg ko sa kanam. Bu dee ay aaya la, nga xool naka lañ déggee aaya yi. Bu dee xadis nag moom la ngay njëkk a xool mooy xadis yooyu ndax sax na wala saxut. Xadis bi ci gën a siiw muy xadisu Maqil ibn Yasaar, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ne, ñu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: iqra'u ala mawtaakum yaasin, na ngeen jàng ci seeni néew wala ci ñi nga xam ne ñoo faatu ci yéen, na ngeen jàng ci ñoom yaasin. Xadis bu gudd la nag, mi ngi tàmbalee ci yaasin qalbul quran.
Mbokk yéen a ngi déglu.
Am na yeneen i wax
Bii la Abdul Ahad Sané doon wax
ci xadis bi. Am na yeneen borom téere yu ko ixtisaar yoo xam ne ñoom ci baatu iqra'u yaasin ala mawtaakum rek lañ indi. Xadis boobu benn tariq rek la am, maanaam benn càllale la am, muy Abu Usmaan moo ko solo, daal koy jële ci baayam, baayam jële ko ci Maqil ibn Yasaar. Ci yeneen riwaaye sax Abu Usmaan ci boppam ci Maqil ibn Yasaar dong la ko jële, maanaam baayam nekku ci. Xadis boobu Abu Daawud indi na ko, Ibnu Maaja indi na ko, borom téere yu bare bari indi nañ ko, muy jàng yaasin ci ñu faatu. Waaye da ngay seet ne lu jiitu ñuy wax ci wéram sax, da ngay seet ne borom téere yooyu yëpp biñ ko indee, ñi ci ëpp dañ koo indi ci buntu kuy sukuraat, koo xam ne faatoogut, maanaam bokkut ak jàng ci armeel, koo xam ne faatoogut, naka la ñuy jàng, ñuy jàng ci moom yaasin ngir yombalal ko sukuraat bi. Loolu boo seetee borom téere yi seeni tab yu baat, buntu yi ñuy tudd ne lii buntu nangam la, ñoom dañuy wax ne buntu bi buntu jàng koo jàngal koo xam ne day sukuraat. Boo demee ci Bayhaqi ci Sunanu Saxiir noonu la ko indee, Ibnu Hibbaan même moom mi wéral xadis bi sax noonu la ko firee ne kuy sukuraat lañ ci jublu, koo xam ne faatoogut. Al-Baghawi ci Sharhu Sunna noonu la ko déggee, Ibnu Abi Shayba naka noonu. Ñoom ñëpp daanaka da ngay gis ne ci bunt boobu lañ koy indee. Boo demee ci mazhabu Malik, bu ñuy tudd qiraatu yaasin, jàng yaasin, ci buntu ku faatoogut lañ koy wax. Boo demee ci Muxtasaru Xalil ak nga dem ci Ar-Risaala Ibnu Abi Zayd, da ngay gis ne ci buntu boobu lañ koy wax. Te suñ ko waxee dañuy tudd ne Malik da koo sib. Kon imam Malik mi nga xam ne sax moom la ñuy référé wu ci bari ci ñuy wax ci Sénégal, nga xam ne boo xëy dañ naan ñun ci ngiru Malik lañ nekk, Malik ci boppam dafa sib loolu. Malik sibut sax, waxuma la jàng ci armeel ya di jàngal néew, waaye di ku faatoogut sax ngay jàng ci moom, Malik dafa sib loolu. Dafa sib ku faatoogut, sib tamit ci ginnaaw biñ faatoo ak ci armeel ya. Boo demee ci Muxtasaru Xalil da nga fa fekk loolu, da nga fa fekk loolu nga xam ne dafa wax ne Malik dafa sib loolu, dafa sib wa kuriha qiraatun ala al mayyiti, wa kuriha qiraatun ala al mayyiti baadahu wa ala qabrihi. Maanaam dañoo sib jàng ci néew bi baadahu, maanaam ginnaaw bi mu faatoo, ndax dafa njëkk a wax ne maanaam inda mawtihi, bi muy faatu dañ koo sib, ginnaaw tamit baadahu, maanaam wa baadahu wa ala qabrihi, ginnaaw bi mu faatoo ak dem ci biir, dem ci am dem ci bàmmeel ba di jàng, loolu yëpp dañ ko sib ci mazhab ci al imam Malik, moom da koo sib. Boo ñëwee ci xadis bi, même bu ko Malik sibul woon, nga ñëw ci xadis bi ci boppam rek, xadis boobu da ngay gis ne dafa am ay ràgg-ràgg ci xadis bi. Abu Usmaan mi ko solo kenn xamu ko, majhul la. Baayam mim solo ci moom majhul la. Boo demee ci Ibnul Qattaan ci bayaanul wahm wal iham, dafa i'laal xadis bi, dana xadis bi dafa am ittiraab, maanaam yenn saa yi ñu soloo ko ne, yenn saa yi ñu soloo ko ne, dafa am ittiraab, jaxasoo. Waaye tamit dañ ko fa am ñeneen ñu ko soloo ci waqf, dañu am ñu xam ne dañ ko yeggalewu ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, dañ ko yemale ci Maqil ibn Yasaar. Kon ilal yooyu ñëw ci xadis bi day tax xadis bi ñu delloo ko. Benn rek bu ci nekkoon dana tax xadis bi ñu delloo ko, mooy dafa am ñu nekk ci biir sanad bi ñoo xam ne kenn xamu leen, kenn xamut ñu dëggu lañu wala ñu dëgguwul lañ, muy Abu Usmaan moom ak baayam.
Ñooñu nekk nañ ci biir xadis bi. Kon xadis boobu mënee su ko nangu ci càllale bu ñuy xool ci sanad bi, xadis boobu wérut. Moo xam dañuy wax te dañ koy déggee dañuy jàng ci bu faatoo wut buy sukuraat wala boog ginnaaw bu faatoo, nuñ ko ci mën a déggee rek, xadis boobu moom dafa saxut, dafa wérul. Beneen xadis bi ñuy wax naan maa min mayitin yamuutu fa yuqra'u alayhi Yaasin illaa hawwana allahu alayhi, benn néew du faatu ñu jàng ci moom Yaasin lu dul Yàlla yombalal ko. Xadis boobu it dafa wérut. Marwaan Ibnu Salim moo ci nekk. Marwaan Ibnu Salim, Imam Ahmed nee na daifal na ko. An-Nasaa'i moom it delloo na xadisam. Saaji ak Abu Aruba ñoom dañoo wax ne moom yadaawul xadis, daf daan teg ay xadis, daf daan fent ay xadis. Marwaan Ibnu Salim moomu nekk ci càllale xadis boobu. Naka noonu tamit xadis bi wax naan ku dugg ci bàmmeel jàng qul wallaahu 11, loolu tamit du xadis bu wér. Xadis boobu moom dàkk borom xam-xam dëppoo nañ ne ci du xadis bu wér. Ñàkk mu wéram sax dafa nekk lu tar lool, dafa nekk lu tar lool, kenn du ko tegtaloo xadis boobu. Ku xamut xadis rek mooy indi xadis boobu ne da koy tegtaloo. Beneen xadis bi ñuy wax nga xam ne dañ koy indi ci al imam Ahmad, di wax ne imam Ahmad dafa demoon ci armeel gis genn waay boo xam, benn waay boo xam ne da doon jàng ci bàmmeel, mu tere ko. Ci ginnaaw loolu Ibnu Qudaama daal koy wax ne ko lii kat lu sax la, mu daal ciy dellu ginnaaw. Bu ñu xoolee ci tuxal qissa boobu, loolu qissa boobu Abubakar alxalaal indi na ko ci téeréem, waaye ki tuxal qissa boobu ci Abubakar alxalaal muy Alxasan ibn Ahmad alwarraq, kooka nekkul ku ñu xam, maanaam mënee su ko gisal tarjama ne lii mooy tarjamaam, nekkul ku ñu xam ci xadis. Nag ku ñu xamut, koo xam ne daf nekk na ci isnaad bi majhul la, xamuñu ko, deesut nangu ay waxam, deesul jël ay waxam. Waaye loolu moom buñ ko xamoon sax, xadis bi ci boppam nga xam ne moo tuxal xadis bi ne Abdullah ibn Omar dafa dénkaane woon ñu jàng ci su faatoo ñu jàng ci bàmmeelam fatiha, fatihatul Baqara, fatiha ak mujjanteelu Baqara yi. Loolu isnaad ba muy càllale ge Abdurahman ibn al Ala da cee nekk, ku naan Abdurahman ibn al Ala Ibnu Lajlaaj, kooku majhul la, maanaam moom it kenn xamu ko, kenn amul tarjamaam, wala boog kenn tawsiqu ko, bokk tarjamaam mi ngi fi waaye kenn tawsiqu ko, kenn xamut xaalaam, majhulul xaal la, kenn xamul xaalam ba xam daif la wala fiqa la. Abdurahman ibn al Ala daf cee nekk. Kon loolu it du càllale buñ mën a nangu, du càllale bu mën a jàll, ndax càllale yooyu da cee am ñu ci nekk ñoo xam ne kenn xamu leen, kenn xamu leen. Kon Abdurahman ibn Ala, Zahabi day wax ni maa rawa anhu siwa Mubashirin hada, Mubashir dong moo riwaaye ci moom, mooy riwaaye ci moom. Ibnu Xajar di wax ne maqbul, maanaam maqbul mooy koo xam ne su ko amee keneen ku ko mutaabaa, bu amee keneen koo xam ne dafa ànd ak moom dal di solo li mu solo, su boobaa manees naa nangu xadis, su amee keneen ku ko gunge ci xadis bi. Waaye xadis bi amul keneen ku ko ci gunge, amul keneen ku ko ci gunge ci solo, ci lii mu solo, amul keneen ku ko ci gunge. Kon moom day nekk koo xam ne kenn du nangu xadisam. Imaam Ahmed ci boppam, Abu Daawud nekkoon ci ndongaami Abu Daawud, ci masailam dafa tuxal ne dégg naa Imaam Ahmed ñu laaj ko ci jàng ci bàmmeel, suila anil qiraati inda al qabr fa qaala laa. Imaam Ahmed daal di déedéet, kenn du ko def. Kon loolu moo gën a sax ci Imaam Ahmed, ci loolu Abu Daawud tuxal ci moom moo gën a wér lee nga xam ne moom la alxalaal tuxal. Ca alxalaal wax nañ ne ci kim ko tuxal muy Alxasan ibn Ahmad al Warraq, nee naa la kooku amul tarjama, kenn xamu ko, amul tarjama, kon kooku kenn du mën a nangu xadisam. Bu demee ba ca biir xadis bi ba fi muy waxee ne Ibnu Omar daf daan dénkaane loolu ñu jàng fatiha, ñu jàng bokk, ñu jàng tàmbalema Baqara, fatihatul Baqara, maanaam nekkul fatiha alhamdulilah rabbil alamin, déedéet, fatihatul Baqara mooy tàmbalema Baqara, alif lam mim zalikal kitab, ak mujjanteelu Baqara, amana rasul, ba mu jeex. Ñu ne Ibnu Omar dafa dénkaane woon ñu jàng ci moom loolu bu faatoo. Loolu tamit Ki toxal loolu muy càllale bi, Abdurahman ibn Ala daf cee nekk, te kooku nekkul ku ñu xam, laa yu'rafu xaalu. Kon loolu it deesu ko mën a nangu. Kon amul benn xadis bu wér ci jàng alquran ci koo xam ne dafa faatu wala koo xam ne it day sukuraat, xadis wéru ci. Amul ke dara tamit lu ci wér ci saxaaba yi. Beneen asar bi ñuy wax naan kaanat al ansaaru yaqra'uuna inda al mayit bi suratul Baqara, ansaar yi dañ daan jànga ci ku faatu ci suratul Baqara. Loolu ñu ngi ci jublu ci koo xam ne day sukuraat sax lañ ci jublu, ndax Ibnu Abi Shayba mi ko indi ci Musannaf noonu la ko tarjamaale. Dafa wax ne baabu maa yuqaalu inda al marid ida xadar. Ànd ak loolu xadis boobu wérut, ndax dafa am ci sanad bi ku tudd Mujaalid Ibnu Saïd. Mujaalid Ibnu Saïd kooku nekkul woon ku ñu wóolu ci mokkalam, laysa bil qawi, nekkul woon ku ñu wóolu ci mokkalam, te dafa soppeeku ci mujjantul dundam, di fàtte, di gën a jaxase. Kon kooku it xadisam wala riwaayam bu ci wéetee dee su ko mën a nangu. Kon amul benn asar boo xam ne wér na ci saxaaba yi wala ci kenn koo xam ne dañoo wax ne dañ jàng ci bàmmeel, nañuy jàng ci ay bàmmeel. Asar bi ci tane mooy asaru Gudayf ibn al-Xaaris as-Sumali mi nga xam ne wuute nañ ci ne saxaaba la wala du saxaaba, donte li gën a wér mooy nekkut ab saxaabi. Moom dañoo wax ne bi muy faatu dafa digal ñu jàng bi muy sukuraat, te loolu bi muy sukuraat la, bi muy sukuraat la digal ñu jàng ci moom Yaasin. Kon sax loolu dalay gën a firndeel ne xadis bi même bu wéroon sax, boroom xam-xam yeeg salaf ñoom ñëpp liñ ko déggee woon mooy jàng ci koo xam ne day sukuraat, waaye nekkul jàng ci ay bàmmeel. Ñu ne moom dafa wax ne, wala boog dafa am ñu teewoon bi muy faatu, mu daal di wax ne ndax am na ku mën a jàng Yaasin. Saleh Ibnu Shurayh as-Sakuni dal koy jàng. Bam demee ba àgg ci 40eelu aaya bi, mu daal di faatu. Nee na mu daal di wax ne fa kaanat al mashixatu yaquluun, mu ne sëriñ si daanañu wax naan ida quri'at inda al mayiti xuffifat anhu biha, suñ ko jàngee ci kuy faatu, kuy sukuraat, day woyafal sukuraatam. Nga xam ne sëriñ si rek la wax, waxul ñan ñoo ko wax loolu, ida quri'at. Kon loolu asar bi mën nga wax ne moo ci tane, waaye te doon te kenn isnaadu ko ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, kenn waxul ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo wax nangam. Kon da ngay gis ne maqtu la, amul càllale bu jokkoo ba ci àgg ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne moo wax ne ku ko jàng ci kuy faatu da koy woyofalal, waaye dafa wax ne rek kaanatil mashixatu yaquluun. Kon loolu dañ ciy dégg ne kon amul benn texte bu wér boo xam ne wér na kéng, isnaad bi amul benn sikk sàkk ba ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam buy wax ne mënees naa jàng alquran ci koo xam ne day sukuraat wala boog dem ci ay armeel di ko jàng. Donte ñëw na ci xadis yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bu leen def seeni kër ay bàmmeel, bu leen def seeni kër bàmmeel, di leen jàng alquran ci seen biiri kër. Yenn borom xam ne kon loolu kon dañ ciy déggee na kon bàmmeel wala ay armeel du jàngukaay alquran, ndax yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen ko soppi ay bàmmeel, dee leen jàng alquran seen biiri kër, bu leen ko def ay bàmmeel. Loolu dañ ciy déggee ne kon foofa du jàngukaayu alquran, ndax bu fekkente ne kër soo fa jàngul alquran day mujj mel ne comme ay bàmmeel, comme ay armeel. Kon loolu dañ ciy déggee ne kon foofa du jàngukaayu alquran. Loolu nag li ñuy wax nii bokkut ak beneen masala boo xam ne mooy ku jàng alquran ci nit ci faatoo nga jàng alquran yéene ko tuyaaba ja. Loolu bokkut ak dem jàng ci bàmmeel yeeg ci armeel yi, déedéet. Nit ki faatu nga toog jàng alquran yéene ko tuyaaba ja. Loolu moom masala boo xam ne wuute am na ci, wuute am na ci. Mel ni Malik moom dañoo wax ne tuyaaba ja du yegsi ak Shafii yi.
Li gën a siiw ci mazhabu Shafii mooy loolu, mooy tuyaaba ji du yegg si, loolu kenn du ko def. Donte imaam Ahmad ci yenn riwaayam daganal na ko ak yenn borom xam-xam yi. Amul nag ay texte yoo xam ne yu wér la yu ci ñëw, wuute na ci biir borom xam-xam yi. Loolu nag bokkut ak masala bi ñu doon wax, nga xam ne moom mooy nit ku ñuy rob ñu koy jàngal Yaasin wala ñu koy jàngal qul huwa 11 wala yu demee noonu. Loolu moom benn xadis ñëw ci bu wér boo xam ne day saxal loolu, benn asar ñëw ci tamit ci saxaaba yi buy saxal loolu.